الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna al Xadim, di ñëwaat ak yéen nag ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi, te mooy Abqariyatul Insaan fi iktishaafi ma yaxtawihi alxamaraan, muy téere boo xam ne ci ilmul falak la jëm. Ñu tolloon fii nag ci mbirum weer wi, te mooy izdiyaadu nuuril xamar, weer wi ak leeraayam ni muy yokkoo. Bu ko defee nag fii la tàmbalee: min laylatil hilaali xatta fi yadi yazdaadu lil xamari nuurun wa'dudi, xussima nuuruhu kama xat xussimat laylatuhu li yadi qismatin samat. Yaqusu kulla laylatin min nuuri shamsi ilahina ala almaskuuri, yaxuzu minha nisfa sub'i nuuri maa allati sabaqa doona zuuri, ay annahu yaxusu juz'an waxida fi kulli laylin min yadin sal rasida, yaxuzuhu maa saabixil juz'i allati axasahu fi saabixil layli xusi. Dalika yaa uxayu nisfu sub'i addi yadin lada kitaabil muqni, yazdaadu hakaza li laylati yadi summa ila naqsi yamilu wa'budi. Waaw, léegi xam naa il faut que ma waxaale bi ci topp ndax wax jëpp mën a ànd, te mooy xiyaabul xamar, mooy weer wi su ñëwee ba ñu gis ko, diir bi muy am doo ko dem. Xam nga da nga koy seen bu yàgg doo gisati. Waaw, loolu ci bunt bi loolu lay wax. Su ko defee nag il faut que ñaari bunt yi ànd ndax wax ji mën na doon wax ci complète. Kon baada mudiyi nisfi sub'i leyli tara alhilaala gaiban fa salli wa nisfu sub'i leyli kulla leyli maa allasi sabaqa wasma qawli dalika qabla an yagiba alxamaru yamdi wa jahidi alladina kafaru wa hakada yakunu sha'nu alxamari li yadi laylatin uxayu fadri. Waaw, kon daal weer wi bi ci bis bu njëkk bi, bis bi nga xam ne mooy ci guddi gu njëkk gi, maanaam guddi gi mu njëkkee teru, nga xam ne yaa ngi koy séenee ci asamaan. Guddi googu ba kero fukki guddi yi ak ñaar, mooy xattaa fi yadi, mooy ba kero fukkeelu guddi ak ñeent. Waaw, su boobaa leeru weer wi ci diggante boobu day yokk. Waaw, maanaam bis bu guddi gu jot day yokk, bi guddi gu jot day yokk, mooy yazdaadu lil xamari nuurun. Waaw, léegi nag pour ñu leeral la loolu, mooy dañ lay wax ne guddi fukkeel ak ñeent googu mooy guddi gi nga xam ne lim mën a leer lépp moom weer wi foofu la da koy feeñal ci guddi googu, nga xam day leer naññi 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 naññi. Leer googu nag moom la ñuy séddale fukki xaaj ak ñeent. Waaw, comme ni nga xamee ne guddi gi dañ koy séddale fukki xaaj ak ñeent, moo tax ma ne xussima nuuruhu, mooy leer gi dañ koy séddale kama qad xussimat laylatuhu. Liñ koy séddale mooy li yetti xismatin, mooy fukki xaaj ak ñeent. Su ko defee nag guddi gu jot, ginnaaw moom weer wi ab leeraayam ci jant bi la koy jëlee comme niñ ko xamee. Léegi nag guddi gu nekk day jël ci fukki xaaj ak ñeent yooyu benn xaaj. Waaw, maanaam da cay jël ab leeraay bi nga ko séenee ne ci asamaan sax, mu nekk ci kaw asamaan si leer. Léegi boo xayaatee muy ñaareelu guddi ga, da ngay seen mu gën a leer ndax jël na ca fukki xaaj ak ñeent ya ñaari leer. Boo xayaatee muy ñetteelu guddi ga, da ngay seen mu gën a leer ndax jël na ca ñetti leer. Boo xayaatee muy ñeenteelu guddi ga, da ngay seen mu gën a leer. Noonu la koy toppee ba fukki xaaj yi ak ñeent jeex.
Nga xam ne guddi gu nekk day jël ci 14 xaaj yooyu nga xam ne moom lañ xaaj leeru guddi 14, moom la xaaj 14 xaaj. Léegi nag xaaj yooyu guddi gu nekk da ciy jël benn xaaj, daat koy booleeg xaaj ba mu njëkkoon a jël avant guddi googu du ñëw. Xam nga ci misaal bu fekkee guddi juróom-benneelu guddi la, waaw, juróom-benneelu guddi googu day jël ca xaaj yooyu benn xaaj boole ko ak juróomi xaaj yi nga xam ne moom la jëloon maanaa ca démb sa. Su ko defee day daal di jël juróom benn xaaj, nga xam ne kon leeraay bi day gën a yokk lool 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 lool. Waaw, noonu lay demee. Su ko defee nag continuer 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 ba ca guddi fukkeel ak ñeent nag. Waaw, nga ngay seen ne guddi fukkeel ak ñeent da ngay seen day leer naññ naññ naññ, ndax fukki xaaj yëpp nag, 14 xaaj yëpp day daal di ñëw. Nga xam ne kon da ngay gis mu leer naññ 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 naññ. Waaw, kon noonu la mbirum weer wi demee. Su ko defeet waxoon naa la léegi ne la dañuy xaaj guddi gi 14 xaaj ba tey. Su ko defeet bi nga ko séenee ne mu nekk ci asamaan sax, balay dem il faut que benn xaaj day jàll. Maa ci misaal guddi gu njëkk ga, guddi gi mu njëkkee teru, benn xaaj day dem day jàll. Su ko defee mu doog a dem. Soo xayaatee muy ñaareelu guddi ga, il faut que ñaari xaaj day jàll. Waaw, maanaam bi nga xaajee guddi gi 14 xaaj, boo xamoon temps bi ni mu toll, maanaam ji jëmmi heure bi, xam nga ne ci misaal 8 waxtu la wala 10 waxtu la wala lu mu ci mën a doon rek, bi nga xamee ne temps la loolee ngay séddale 14 xaaj. Su ko defee nag 14 xaaj yooyu guddi gu nekk da cee jël benn xaaj. Waaye ci misaal bu fekkee tey mooy ñeenteelu guddi gi ci nag, maanaam bi mu nekkee di taru ak léegi tey mooy ñeenteelu guddi gi, kon bi nga ko séenee ne ci asamaan sa balaa dem, maanaam balaa suux, il faut que ñeenti xaaj ci guddi gi day jàll. Su ko defee léegi mu doo ko dem. Waaw, bu demee ba ci juróom-ñetteelu fan noonu lay def, bu ñëwee juróom-ñeenteelu fan fukki fan noonu lay, moom daal noonu la koy toppee. Nga xam ne kon da ngay gis ne toujours day gën a yàgg ci asamaan si. Waaw, leeraay bi day gën a yokk comme noonu ma la ko waxoon ci gannaaw, ba noppi ab nekkaayam ci asamaan si toujours day gën a yokk. Waaw, noonu la koy toppee ba ci guddi fukkeel ak ñeent. Waaw, guddi fukkeel ak ñeent googu nag mooy guddi gi nga xamee ne nii ci la 14 xaaj yi nag maanaa di mat. Nga xam ne kon guddi fukkeel ak ñeent moom day toog, day ne ci kaw asamaan si, nga di ko seen, nga di ko seen nag ba fajar, nga xam ne guddi gi day jeex tàkk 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 tàkk, léegi moom muy doog a suux. Waaw, moo tax su boobaa da ngay seen day leer naññ, ndax waxoon naa la ci gannaaw ne la mooy guddi gi gën a leer, waaye ba tey it mooy guddi gi nga xam ne ci li gën a yàgg ci asamaan. Kon noonu la tëddee. En tout cas daal day ab leeraayam day yokk, ba noppit ab toogaayam ci asamaan it day gën a yàgg. Waaw, loolu daal mooy tënk bi. Waaw, guddi gi mu njëkkee teru da nga koy seen ne mu leer, mu leer leer bu leeraay bu yam, waaye fi ne saa yuy gën a dem rek, waaw, bis yi lu mu gën a bare rek da ngay seen leeraay bi day gën a yokku ci kemtalaay noonu ma la ko waxee, ndax bis set day jël benn xaaj ci 14 xaaj yooyu daat koy booleeg xaajam jëloon ca démb sa. Waaw, naka noonu ab toogaayam ci asamaan it day gën a yokk. Waaw, day gën a yàgg boog. Waaw, ndax ginnaaw neewoon naa la guddi gi dañ koy xaaj 14 xaaj, bis bu set balay dem dana ca toog benn xaaj boole ko ak xaaj ba nga xam ne moo jàlloon ci démb sa. Kon xam nga kon toujours ab toogaayam day gën a yàgg. Ci misaal ñaareelu guddi wala ñetteelu guddi ga du bokk ak bi mu amee ci asamaan si bi nga xamee ne léegi mooy juróom-ñeenteelu guddi ga, ndax juróom-ñeenteelu guddi ga il faut que rek juróom-ñeenti xaaj ci guddi gi day jàll, su ko defee moom mu doog a dem. Waaw, kon loolu mooy maanaam ñaari bunt yi nga xam ne moom laa doon wax léegi di ko firi. Waaw, di ko wax béy di maanaam ci arab. Kon noonu daal la mbirum di demee ba guddik fukkeel ak ñeent. Fukkeel ak ñeent foofee nag day daal di sensé nag, maanaam li nga doon wax léegi, li ñu doon wax léegi, maanaam jëmmi safaanub loolu mooy am. Waaw, maanaam safaanub loolu mooy am. Loolu nag moom la ñuy bëgg a wax ci ñaari bunt yi nga xam ne moo topp ci lii. Kon daal pour ma tënkal la ko, weer wi moom gis nga ko ne ca asamaan sax muy bis bi mu teroo ci guddi gu njëkk gi. Waaw, yaa ngi ko seen nee, waaye bi nga ko seenee nee nag du dana leer, waaye leeraay bi des na. Waaw, loolu nag la ko waral mooy day doo ko tàmbali, waaye lu mu gën a dem rek, waaw, day gën a leer ci kemtalaay noonu ma la ko waxee. Ba ca guddi fukkeel ak ñeent nag ab leeraay ma nag foofu la mën a yem.
Moom laa la wax ne guddi 14 ko leeraay ba dañ koy xaaj 14 xaaj. Su ko defee nag guddi gu ne da cay jël benn xaaj boole ko ak ba mu jëloon, nga xam ne kon bu dee tey mooy ñetteelu guddi gi, da ciy jël ñetti xaaj boole ko ak ñaari xaajam jëloon dem, muy ñetti xaaj. Waaw, su ko defee day gën a leer, toujours lu mu gën a dem day gën a leer. Naka noonu ab toogaayam it nga di ko seen ci kaw asamaan si, noonu lay gën a yàggee, ndax comme guddi gi dañ koy xaaj 14 xaaj. Waaw, su ko defee nag léegi bis bu set da cay jël benn xaaj boole ko xaajam jëloon avant guddi googu ñëw. Ci misaal, bu doon tey la juróom-ñetteelu guddi, il faut que day jël benn xaaj boole ko juróom-ñaari xaajam jëloon ci démb sa. Su ko defee léegi soo leen boolee mu nekk juróom-ñetti xaaj. Kon il faut que juróom-ñetti xaaj ci guddi gi, boo xaajoon guddi gi 14 xaaj, juróom-ñetti xaaj yi day jàll. Su ko defee mu doog a dem. Kon da ngay gis ne toujours day gën a yàgg ci asamaan si. Noonu la mbiram tëddee. Noonu nag la koy defee ba ca guddi fukkeel ak ñeent ga nag. Su boobaa da ngay seen day ne ci kaw asamaan si, nga di ko seen ba waxtu fajar, nga xam ne daanaka rek nag day fanaan ci kaw. Waaw, da nga koy seen mu yàgg ci kaw lool. Léegi nag guddi fukkeel ak ñeent googu bu jàllee, léegi nag mbir mi day daal di sensé ci leeraay ba ak yàggaay ba. Loolu nag laay wax fii. Waaw, day mel ne safaanum loolu mooy am. Moo tax fii moom mooy taraajo nuuril xamar. Waaw, mooy leer gi, leeraayu weer wi day deltu gannaaw, mooy ni mu doon yokkoo fee, fii moom dafiy wàññi ko. Waaw, kon loolu lay wax fii. Ak it ba toujours bu jant soo rek da ngay seen weer wi nii. Fii nag moom jant bi day soo ba noppi doo ko gaaw a gis. Waaw, nga xam ne balay ñëw day yàgg. Loolu lay wax fii. Day mel ne la doon am fii ab safaanam rek mooy am. Moo tax baada yadin min al layaali satara taraaju an nuuri axi xiina tara bi xadri masdaada yasiiru naaqisa wa zaaka nisfu subhihi axi xususa fi kulli laylatin ma allasi sabaq zalika ma yanqusu wabud man xalaq. Waaw, loolu mooy leer gi ni muy wàññi ko. Taaxur loo il xamar, ma yeexu xëy weer bi, maanaam moo balay ñëw nga di ko seen day xaw a yàgg tuuti. Loolu nag li koy waral moom lay wax ci bunt bi, mooy la budda min mudiyi nisfi subhi min laylina kun yaa aqi saa sam'i la budda min dalika xabla talaati ma allati sabaqa kulla laylati. Waaw, kon bi nga xamee ne 10 guddi yi ak ñeent jàll na, nga xam ne kon guddi fukkeelu juróom mooy ñëw, 16 daal di jëm noonu ca kaw. Su boobaa da ngay gis ne buñ ne tey jii la guddi fukkeel ak juróom, waaw, da ngay seen ni mu doon leere, leeraay bi day wàññiku. Waaw, leeraay bi day wàññiku, maanaam ba tey comme la nga waxoon fee rek, da ngay xaaj leeraay ba 14 xaaj. Xam nga loolu la ñu waxoon. Su ko defee nag léegi guddi gu jot benn leer ca leeraay boobu da cee wàññiku. Moo tax kon gis nga guddi gu fukkeel ak juróom da ngay seen mu xaw a dana leer, waaye leeraay bi day wàññiku tuuti. Waaw, guddi gu fukkeel ak juróom benn da ngay gis ne day gën a wàññiku, di gën a lëndëm tuuti. Guddi fukkeel ak ñaar day gën a lëndëm. Nga xam ne kon il faut que ñetti xaaj day daal di wàññiku ci ak leeram. Waaw, guddi fukkeel juróom ñett noonu daal nga koy toppee. Waaw, nga xam ne buñ nee tey la guddi fukkeel ak juróom benn leer day wàññiku ci leeram. Buñ nee tey la guddi fukkeel ak juróom benn, ñaari leer day wàññiku, 17 ñetti leer wàññiku, 19 ñeenti leer wàññiku, 20 20, noonu daal nga koy toppee. Nga xam ne guddi gu jot rek ca xaaj yooyu nga xaajoon muy 14 xaaj yooyu noonu ca leer ga, guddi gu ci nekk gannaaw guddi fukkeel ak ñeent boobu, nga xam ne guddi fukkeel ak juróom ci la ñu nekk daal di jëm kaw, bis bu set rek guddi gu ci jot rek, waaw, benn xaaj ca leeraay yooyu nag day wàññiku. Waaw, da ngay seen muy gën di wàññiku, di gën di wàññiku, di gën di wàññiku ba guddi 28. Waaw, noonu rek lay continuer. Naka noonu ni nga xamee ne noonu la leeraay bi di wàññi ko, noonu it lay yéexe ñëw. Waaw, xam nga la balay ñëw, bu du fekkee lay guddi fukkeel ak ñeent bi jàll na, lay guddi tey la guddi fukkeel ak juróom, da ngay gis ne il faut que boo xaajee guddi gi 15 xaaj, benn xaaj bi day jàll mu doog a ñëw. Beneen guddi ba ca toppit ñaari xaaj yi day jàll mu doog a ñëw. Ñetteelu guddi ga ñetti xaaj yi day jàll mu doog a ñëw. Ñeenteelu guddi gi ñeenti xaaj yi day jàll mu doog a ñëw. Noonu da nga koy toppee. Xam kon doonul lu naqaree xam. Day mel ne la nga waxoon fii ab safaanam rek mooy am. Waaw, 14 xaaj yi nga ko xaaj, bi guddi gu fukkeel ak ñeent bi jàllee, ñu ne tey la guddi fukkeel ak juróom, il faut que balay génn ci asamaan si nga di ko seen, benn xaaj day jàll ci guddi gi.
Ñaareelu guddi ga il faut que ñaari xaaj day jàll, ñetteelu guddi ga ñetti xaaj day jàll, ñeenteelu guddi ñeenti xaaj day jàll. Bu ko defee mu doog a ñëw. Suñ demee ba ca guddi 23 nag ci misaal, moom it da ngay daal di wàññaat la nga wàññoon rek, maanaam da ngay tàmbalee ci guddi fukkeel ak juróom rek, xool ñaata bis moo jàllagul. Su ko defee nombre bis yooyu rek moom ngay maanaam moom ngay xayma ci bi nga xaaje guddi gi fukki xaaj ak ñeent. Ci misaal, bu fekkee juróom-benn guddi jàll na, tey muy guddi juróom-ñaareel, kon da nga xam ne kon juróom-ñaari xaaj ci guddi gi dana jàll. Su ko defee nga doog a seen weer wi. Booy seetlu fi mu ne nii toujours rek, bu ñu nee tey la 23 wala 24, waaw nag ci weer wi, da ngay gis ne fii ne guddi gi boo xoolee nii day lëndëm këris. Gisoo, boo koy seetlu da ngay seen day lëndëm këris, weer wi day yéex a ñëw, ba lay ñëw day yàgg. Loolu nag lii ma la wax nii moo ko waral. Waaw, gannaaw bi nga xam ne guddi fukkeel ak ñeent bi jàll na, la ca topp ba keroog weer wi feeñ, maanaam ba keroog weer wi di jeex tàkk, maanaam ba keroog weer wi dee, ñu ne weer wi dee na, nga xam ne mooy ba ñu àgg ci guddi 28, waaw, jàpp 29. Waaw, su boobaa toujours rek guddi gu nekk rek da ngay seen day gën a lëndëm. Waaw, day gën a lëndëm ndax leeraay bi day wàññiku ba noppi ba lay ñëw. Waaw, ba lay ñëw day yàgg, ndax mooy loolu ma la wax, il faut que rek bu dee buñ nee tey la 27 ci misaal, waaw, buñ nee tey la ñaar fukk ak guddig 21, da ngay tàmbalee ci guddig 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kon dañuy wax ne tey la juróom-ñaareelu guddi gi après guddi fukkeel ak ñeent. Waaw, ginnaaw tey la juróom-ñaar nag, kon il faut que rek juróom-ñaari xaaj day jàll, comme ni nga ko xaaje woon toujours rek, bi nga xaajee guddi gi fukki xaaj ak ñeent, tey jii la juróom-ñaareelu guddi gi gannaaw guddi fukkeel ak juróom, kon il faut que léegi juróom-ñaari xaaj day jàll. Waaw, bu ñee tey la juróom-ñetteelu guddi gi, ba tey juróom-ñetti xaaj day jàll. Ala kulli xaal daal, bis bu set rek, il faut que rek ab pàcc wala ñaari pàcc wala ñett wala ñeent wala juróom ci kemtulaayu noonu ma la ko expliqué, il faut que loolu day jàll. Su ko defee weer wi doog a ñëw. Kon noonu la mbiram demee. Xam naa explication bi mën naa xaw a lënt ci, waaye boo defee boo ne tekk rek nga xalaat ci li ma wax nii rek, noonu rek lay demee. Waaw, ndax fee fi ñu lañ doon njëkk a wax ca lu njëkk la, fee moom leeraay bi mooy yokk ba noppit muy yeex a dem. Fii nag moom leeraay bi day wàññiku ba noppi lu ba lay ñëw day yàgg. Noonu rek la demee. Waaw, lu mu ci mën a doon nag, guddi gi xaaj nañ ko fukki xaaj ak ñeent. Waaw, leeraay bi ñu xaaj ko fukki xaaj ak ñeent. Fee leeraay ba day yokk bis bu set, yàggaay bi maanaam balay dem bis bu set maanaam day gën a yàgg ci asamaan. Fii nag moom leeraay bi nag day wàññiku, waaw, ba noppi léegi balay ñëw day yàgg, ndax il faut que balay ñëw, comme noonu ma la ko waxee, fukki xaaj ak ñeent yooyu nga xaaj, il faut que benn xaajee ci jàll. Bu fekkee tey mooy guddik fukkeel ak juróom, benn xaaj bi day jàll. Bu dee tey la guddik fukkeel ak juróom benn, ñaari xaaj day jàll. Bu dee tey la guddi fukkeel ak juróom-ñaar, kon ñetti xaaj day jàll. Su ko defee mu doog ñëw. Moo tax toujours lu mu gën a dem day yeex a feeñ ci asamaan. Waaw, ala kulli xaalit bu xasee feeñ it da ngay seen toujours nam leere woon ci jàll benn nga, léegi nag day gën a wàññiku. Waaw, bu ko defee léegi bu ñu nee tey la guddi fukkeel ak juróom, da ngay seen benn xaaj da cee daal di wàññiku, ndax waxoon naa ne la fukki xaaj ak ñeent yooyu ci leeraay bi benn xaaj bi day dem. Bu ñu nee tey la guddi fukkeel ak juróom-ñaar, da ngay seen ñaari xaaj da cee wàññiku. Bu ko defee nga seen mu daal di gën a lëndëm. Bu ñu nee tey la guddi fukkeel ak juróom-ñett, noonu ñetti xaaj wàññiku. Noonu lay continuer ba fukki xaaj ak ñeent yi jeex. Nga xam ne kon day mel ne bu ñu nee tey la guddi 25, da ngay seen day lëndëm këriis, day ñuul kooku daanaka rek, leeraay bi day wàññiku lool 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 lool. Waaw, boo même bu feeñee, bu yeexee ñëw ba nga gis ko, boo ko xoolee nii da ngay seen leeraay bi day wàññiku bu baax a baax baax ba noppi ba lay ñëw day yàgg. Waaw, comme noonu ma la ko waxee, nga xam ndax il faut que xaaj yooyu day jàll. Bu ko defee mu doog a ñëw. Boo ko teeloo rek, incha allah da nga xam li nga xam ne moom laa bëgg a wax ci dëgg dëgg dëgg. Su ko defee fii nag moom day wax kamaalul xamar wa naqsuhu, mooy weer wi, comme ni ñuy wax ne weer wi day xëy yu mel noonu, maanaam ñu ne weer wi mat na 20 fan ak juróom-ñeent, wala ñu ne weer wi nag daa kaamil, maanaam dafa mat, mu manqué wala mu mat, loolu lay wax fii. In yatluhul qamaru, in yatlu al qamaru fi subhi kahi bi ru'yatin naaziri yakmulin sahi, ay laa yuhillu ba'dahu shahru siwa fi laylati al alifi ma'lamin sawa, waqta bi naqsihi ida lam yatlu fi subhi zaka al yawmi xawli yasma'i, ay laa yuhillu shahru ba'du illa fi laylati laami axi faltaqila.
Waaw, maanaa weer wi bu fekkee ci 28 bi nga xëyee, tey la 28 ci misaal, nga xëy suba teel, waaw, nga xool ay fajar yooyu, biñ julee fajar ba mu leer rek nga xool nii, xool nga daal di gis weer wi, na nga xam ne kon weer wi day mat. Waaw, bu fekkee daal tey la 28, ci suba ak 28 gii bi nga xoolee weer wi seen nga ko mu ne ci asamaan sax, xamal ne weer woowu day nekk weeru kaamil, mooy day nekk fanweeri bis yu mat. Mooy bala ngaa gis weer wi daal ca gannaaw ba, il faut mu nekk ci guddi fanweer maanaam ak benn, guddi fanweer ak benn ci nga koy gisee, mooy fanweeri bis yi day mat daal. Waaw, su fekkee nag léegi bi nga xoolee noonu ci suba ak 28 yooyu da ngaa xool gisoo ko, kon da nga xam ne kon weer wi moom maanaam du nekk weeru kaamil, maanaam yaa ngi koy gis kon ci guddik fanweer ga. Waaw, guddik fan mooy ci 28 bu ñu ko séenoo rek, ala kulli xaal dañ koy gis. Kon noonu la mbiram tëdde. Loolu it day laaj maanaam nga xam ko, dana la ci dimbali pour nga mën a xam weer yi muy tëddee. Kon daal 28 moom, bu ñëwee tey la 28 nga xëy suba gi xool gis weer wi, da nga xam ne weer woowu day mat. Soo ko gisul nag, xamal ne weer woowu moom du mat, 29 rek lay doon. Waaw, kon lu jëm ci wàllu weer wi foofu la yem. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.